Mbokk yi ñuy seetaan, salaamaaleykum. Sénégalais yi sonn nañu lool, dund gi metti na lool, foo laal day metti. Li ñu annoncé woon ni dañu koy wàññi, kenn wàññiwu ko. Wala boo demee ci marché bi, en réalité gisoo lu wàññeeku. Am na ñu fi nangu seeni ay suukar ndax ni dañu def opération. Am na ñu fi nangu seen suukar ndax nee nañu dañoo jaay njëgu bokkut ak gi nguur gi saxal. Mais wax ji mooy suukar soosu ci boppam, bi ñu umee koor kenn gisu ko. Dañoo mujj jàppandalal ay importateur ñu importer sucre Brésil indi ko fii. Te loolu bi mu ñëwee, nguur gi daf ko doon bàkkoo malheureusement. Te fii ci Sénégal am fi kenn ku monopoliser fabrication sucre, ñu um koor kenn gisul sucre, ñu koy tuumal commerçant yi, commerçant yi di ko tuumal compagnie sucrière, gouvernement bi di seetaan bu ci cëppaandaw ju ñuy bàkkoo ay camion sucre yu ñuy séddale. Sénégal waru woon a am rupture ci wàllu sucre boobu. Camion sucre ñëwee Sénégal wala bateau sucre, ñu koy glorifié woo, jaaduwul, surtout ci jamonoy weeru koor. Ñëpp remarqué coono gi Sénégal yi dunde, ay njëg yu kenn mënta contrôler, ay njëg yoo xam ni kenn xamul ci ban base la ñuy sukkandiku ngir di jaay, di jaay ni mu leen neexee. Location bi la même chose, montagne bu jur jinax la. Amul benn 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 avancement wala changement boo xam ne indi na ko ci bien-être sénégalais yi. Alors mu jaadu nag, mu jaadu ñu wax ak ñi nga xam ne ñoo ñu jiite réalité ci li nga xam ne moo am ci dëkk bi. Sénégalais yi ñu ngi souffrir. Démb maa ngi lire rapport bu FAO muy xamle ni ci at mii ñu nekk, at mii bi guerre Ukraine bi commencé ak léegi, ci lu jëm ci wàllu li ñuy lekk, muy wàllu alimentaire, wàññeeku na 20,5 %. Te ba léegi ci réalité sur le marché amul lenn lu wàññeeku. Loolu nag laaj ñu poser ay questions. Démb suñu ay nattangoo waa BFM TV dañ ci def benn plateau spécial, def ci ay jàngat yu am solo yu kenn mënta weddi. Waaw, nguur yi ñoo mënatul a contrôler ñiy importer, nguur yi ñoo mënatul a contrôler en réalité li xew ci marché yi. Da leen rëcc. Lu tax ñu toll tey ci situation bii nga xam ni marché bi kenn mënu ko contrôler? Pourtant dañu ñu annoncé woon recruter ay nit pour ñuy saytu ci wàllu marché yi. Bu dee ci wàllu infrastructure, certes am na ay autopont yu ñu tabax, am na ay projets yu mel ni BRT, mais est-ce que Sénégal Ndakaaru la yem? Sénégal yemul Ndakaaru. Liy firndeel li ma wax, maa ngi leen di présenter benn reportage boo xam ni ci biir ñi ñu laaj, ñi ñu interroger, am na ci ñoom ñoo xam ni dañu ànd ak président Macky Sall à 100 %, di ay militants Benno Bokk Yaakaar, di ay militants yu APR. Xam nga ñooñu kon contre ñu nguur, mais dañu wax seen aqulaay temps la ni ñoom dañuy sax am gàcce ci fa ñu dëkk, ndax amul lu ñu mën a laal baaraam mën ko défendre mu bokk ci bilan wu Macky Sall. Ñu ànd ak suñu reporter bi ñuy defal bii le reportage ci Bambilor ak li ko wër.
Man dama ànd ak Macky, président Macky Sall. Man dama ànd ak moom, mais dama am gàcce ci ànd ak moom fii ci commune bi, parce que amoo lenn loo ko mën a défendre fii. Loolu la wax ne lii la def ci commune Bambilor: du terrain football, du marché, du place publique. Lampe yi ngay gis sax, population bi ñoo koy cotiser, wallaahi laat ak koor gi ñoo koy cotiser di ko monter, fay électricité ñu koy monter.
Santé, maanaam amuñu cadre sanitaire bu baax, école yi fi nekk baaxuñu. Maanaam waroon nañoo mën au moins ñu régler ñu ces deux questions là qui sont des questions extrêmement importantes, muy la santé ak éducation. Depuis que mu accédé ci magistrature suprême bi, musul gestu commune Bambilor. Macky Sall musul jël tànkam teg ko ci commune Bambilor. Xamul lan la askan wi di dund, xamul yan condition la ñuy yeewoo.
Dëgg neexee Yàlla, président ba mu faloo ba léegi moom ci télé bi lañ koy gis, jeex na. Mais ku fi nekk moom, sincèrement parlement, sans bala ay nitam la fi nekkal ak ay poosam ak bien am quoi, mais.
Bilan, déggoo lu ma la wax, bilan bi zéro réalisation moo fi am. Amul kenn koo xam ne, je défie quiconque ku nekk APR mu ñëw mu ne lii Macky Sall moo ko fi def.
Sànq ki fi njëkk a wax, wax na ko, du lumière, du dara. Lumière yi sax da ngay gis ay bonne volonté ñooy ñëw jël ay lampe, fay ay électricien, ñu yéeg defaraat poteau yi pour mu baax.
Waaw, liste orientale, incha Allah, ñu ngi koy waajal, ñu ngi koy pare. Incha Allah dinañ dem bindu ji, xaar élection jot, ñu dem voté si kàttanu Yàlla, xool ku ñu voté président Macky Sall, incha Allah.
Commencé di ñaax jeunesse bi, di ñaax ñëpp ñu jóg dem bindu ji, mën a fexe indi changement ci biir réewu Sénégal.
Ñu ngi waaj bu baax pour dem bindu ji, te dinañ sensibiliser aussi ndaw ñëpp ñi nga xamante ne nekk nañ ak ñoom, ñu dem bindu ji pour ëllëg ñu mën a voter pour intérêt Sénégal.
Boo demee ci yeneen i gox yu mel ni Bambilor, même jàmbat bi, même coono bi, même wax bi, même discours bi, même joytu gi. Aw askan wu ñu bàyyi ak seen bopp, aw askan wuy dund ak seen souffrance, aw askan wuy dund ak ay jafe-jafe, ay baykat yu mënatu la bay ndax amatuñu suuf. Millionnaires yi nax nañu leen, nangu seen suuf, soppi leen ay jàmm. Ay baykat yu amatu suuf bu ñu bay ndax nax nañu leen, ñu jaay ko njëg gu tuuti, ñu jël tool ya miire ko, soppi leen ñoom ay surga ci biir tool yi. Aw askan wuy jàmbat parce que suñu géej amatul jën, ba mool yi dëkk Kayaar ak mool yi dëkk Mboro ak mool yi dëkk Saint-Louis mujj ne nekk ay noon, di xeexoo, di rayante, di kalamante. Am ci ñoom tey 30 ñoo xam ne ñu ngi kaso, am na ci ñoom ay pères de famille, ñi ëpp ci ñoom di ay soutien de famille. Tey def def ba ñu def tax na caabi féete leen ginnaaw ci wàllu yoon, parce que dañu jalgati, mais sañuñu ko bañ, parce que fa ñu doon daane doole, fa ñu yaakaaroon, fa ñu bëggoon di dimbandikoo, bunt yëpp a tëj. Suñu géej gi dafa rakk, bateau étranger yi napp ko ba mu jeex. Suñu commerce bi doxul, kenn mën ko contrôler. Ñu bëgg am ay infrastructure yu ñu dul bàkkoo. Sénégal ñaata at, Sénégal ñaata at ñuy wax ay tali yu day am séparation? Suñu tali yii nii xat na benn xataay boo xam ni li faatu ren ci accident, kenn mënu ci génnee responsabilité ay tali yu bon. Waxuma la tali yu bon, mais ay tali yu xat. Modèle bii Sénégal di amee ay tali ci réew yi bëgg a développer, bëgg avancer, Sénégal rek moo ko fi dese. Bu ñu defaatoon beneen deux voies yu langat yeneen deux voies yi nii, am garde-fou ci diggante bi, biir na leen ni dana wàññi accident yi am ci dëkk bi. Ku ñu mën a tuumal ci accident yi lu dul ay tali yu bonte xat, système mu benn rëdd bu weex ci digg, ñaari oto di rombante, li dox ci seen diggante du mat sax 50 centimètres. Mais loolu mënut a ànd ak sécurité. Oto yi daw ay 80, ay 100, 120. Dañ leen waxante li am. Faw ñu indiwaat politique sociale, xool li ñuy lekk, xool li ñuy naan, li ñuy def ni ay réalisation ci wàllu infrastructure, ñu tas ko, ñu décentraliser ko. Ñu ngi ñuy wax ay dëkk yu bari yoo xam ne am na courant, mais loolu projet bu yàggoon la ak ASER bi nguuru alternance su Macky Sall di ñëw, daf ko fa fekk mu continuer ko projet bi. Mais dëkk yi am courant yépp, annoncé woon nañu leen ni di ngeen am courant. Tey bu ñu amee courant te amuñu ndox, ça sert à rien. Bu ma waxee ndox mooy dëkk boo dem mu amoon forage, mu nekk ci loxo OFOR, jël nañ ko jox ko Aquatech, muy jaay doole ko askan wi, di leen facturer ndox mi facturation bu tegul fenn. Bu dee commune yi nga xam ne xaw nañoo rëy tuuti, fa la gën a méttee, fa la gën a bone, fa la gën a yéese. Nax nañu leen ñoom ñëpp, jël seen ndox jox ko waa Sen'Eau, ñu leen di defal ay facturation yu kenn xamul. Ñu ëpp ci ñoom ñu coupé seen ndox, jaay leen doole. Pour lan? Sénégalais yi ñu ngi souffrir, Sénégalais yi dañoo sonn, Sénégalais yi dañu bëgg ñu soppi seen dundin, ba ñu jël lépp gàcc ko ci wàllu politique. Jaa ngeen jëf ci ànd beek MMD Média. Abonné leen suñu chaîne.